Mbokk yi, mbaa jàmm ngeen xëyee, ñu gërëmati leen ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Bienvenue, dernière partie Yeewu Leen bi, Yeewu Leen Plus la ñu ko tuddee. Fu ñu jeexalee rek magazine bi 10 heures, diggante 10 heures et quelques jàpp 11 heures dañuy àggali. Ngërëm ñeel service programme bu Télévision Futurs Médias. Keps Thiam, yaayu Amina ak Bétek Marianne moo leen doon présenté li nga xam ne ni moo di programme mu tey bi. Tey ji nag ci Yeewu Leen Plus bi def naa sañ si deuxième heure. El Hadj Man Mbaye Garmi gisee woo ma woon nii ci fajar ba tey de.
Feeñ fii tey.
Soppeeku naa de, soppeeku nag sama rakk jee fi jaar di Ndeye Ndak. Moom defe naa kenn dootu ko présenté sénégalais yi. Mu bokk ci xale yi Sénégal yi nga xamante ni am nañu jom, nangu nañu liggéey. Man dama fekkee début carrière téléem. Moo tax c'est un plaisir de la recevoir sur ce plateau. Tey nag daf fi ñëw pour ñetti mbir. Bu njëkk bi mooy lancement wu programme bi ñu tuddee Fesmoca. Fesmoca nag dañu ko bëtaloon ndax li jotoon a am nga xam ne mënuñu woon ko organiser. Moo tax ñu bëtal ko, jàpp beneen date. Date bi ñu jàpp nag muy le 12 décembre. Ñu ngi koy préparer di lépp loo xamante ni jëm na ci wàllu consommation locale. On parlera aussi de carrière styliste bi nga xam ni commencé na ko. D'ailleurs sama solo deuxième heure moom moo fa jaar. Tey moom dóor naa leen 58 sur 0. Waaw.
Mais nag Pape, dafa mel ne waxtaan nga ak Ndey, parce que bi ngaa ñëw da nga ne da nga wër sa tubéy.
Wallaay waxtaanuma ak moom.
Ah Alfi kii
Waaw, loolu la wax de. Sol fi yére bu vert, tubéy bu noir, nekk gisul tubéyam moo tax.
waaw ak tubéy bu ñuul, waaye recevoir bazin bu ñuul bu ñu def noir.
Waaw,
Jigéenam ñëw.
Ah mbir a ngi ci de.
black and white. Xam nga xam naa sax ñii seetaan comprendre ñu. Tey ci suba bi ma xëyee, xam nga yenn saa yi fajar gi da ngay gëlëm te ñun nëbbuñu leen suñu dara ndax yëfi famille la ñu ko def. Yére bu verte bi ma soloon, tubayam moo ma réer.
Waaw,
Wër naa ko ci waxande bi, wër ko ca pañe ba, te man sama yére dama koy ëmb.
wër ko ca gaal ga.
Naka soof loolu soof na.
Jekki naa ëmb bi, wër naa wër wër, fajar gi doo gis.
Dëgg la, waaw.
Yenn saa yi sax nga sol yére mu tilim, waaye ci lëndëm lëndëm bi da ngay foog ni set na.
Billaay.
Waaye bu bëccëg bi tàbbee ba lépp leer, nga gis ni
Wuru suba teel rek.
Mais c'est pas cher.
la nga sol dafa tilim. Man nag tubéy ju verte ja gisuma ko, ma def bu ñuul.
Waaw, fekk yàllaa ngi ñëw.
Faf nag yàlla woo yàlla comme un hasard, yàlla ñëw indil ma Ndeye Ndack mi.
Bay moo tax bàyyi sa bopp ak yàlla rek a wóor.
No xamoo woon ni loolu.
Neex na.
Voilà, moo tax ma bàyyi woon nag sama bopp ak yàlla. El Hadj, waaw.
Mais nag Pape, Ndeye Ndack mi tey nga invité te ñu bokk kër gi, dafa donn nag jom, daf ci juddu de. Man dama xam fameem Sini Yaama Njaay, jom yàgg nga ci lool.
Saalum Saalum la.
Baayam bu Abdou Diouf masaan di génn, su gëstoo bu ko gisul xelam du dal.
Général Touré ma ca Paris.
Mu bokk nag ci famille Magana Birane borom làmbi ci Mbaafaan. Kooku masaan ànd ak gawar gi Baye Cheikh, benn xar rek moo koy topp.
Ah waaw.
Xar mi kuy lay doon, fu mu wàcc xar mi dañ koy defar, waaye dana yax yi bu leen ko damm. Bu ñu jëfandikoo ba pare, yax yi lañuy jalaat rek, su ko xoolee dëgg-dëgg xar mi génnaat. Ba mu àgg ngëlig fa ñu demee, mu am na kon koo xam ne kii ci la demee dëgg, ci la demee yax muy ngëlig. Mu ne nag kon ngiroon na kon nag nan yem fii.
Kon ngëlik ngëlik la.
Waaw, ngëlig ngëlig la moom mii Magana Birane borom làmbi ci Mbaafaan. Dëgg-dëgg nit ku yàlla baaxal, baaxee nag ay bajjan lool.
Laa ilaaha. Kuy bàjjanu ndaak
Dëgg ma dem rek dëgg-dëgg ci ki nga xam ne kii dëgg-dëgg moom mooy Yëmu Touré. Dem ci ki nga xam ne kii mooy Fatim Lo.
ak kan?
Dem ci ki nga xam ne kii moom la ñu dénk Mbay Jacques
Laa ilaaha illallah.
Binta Xuma. Moom ñi mu doon su melul nii tooñ.
Fekku leen fi de. Waaw waaw.
Ah dëgg-dëgg moom nag dëgg-dëgg lii nag daf ko doon de, wax dëgg yàlla di ko doon.
Daf ko doon moos. On est content.
Mais maa leen gën a kontaan Pape Cheikh, déjà di la nuyu. Yow sama frère nga, sama xarit nga. Te ku la sopp laa, ku la bëgg laa, dafa yàgg ndax bi may door télé. Chaque jour ñu waxtaanee ko en coulisses. Daf ma tette tonton Garmi parce que man daanaka ça fait 8 ans xaw ma 9 ans jaaroon naa RDV di fa lambaatu, jóge fa dem 2S ci Baobab Challenge.
Dëgg la.
Te lépp daf ma doon tette.
Ndeysaan.
Wan ma télé naka la, wax ma naka la, te boobu toll woon na ci ndax ku nekk xam ne Pape Cheikh macha allah dafa ñëw rek Sénégal bëggal ko seen bopp. Te xataluma deful daal lu dul wan ma yoon bi. Ba tey nag yàlla def ñu dajawaat fii, te loolu li nga xamante ne man xooluma ko Pape Cheikh tey, dama ko xool Pape Cheikh démb.
Ndeysaan.
Ni mu meloon ci man démb loolu laa gis tey. Ba tax na nag dama am amour bu spécial ci moom te chaque jour mu wax ko.
Dëgg la.
Je t'adore.
Ndeysaan.
Moi aussi je t'adore.
Ah Babacar nee na bu ma jooy, xam nga damaa gaaw ci ay jooy.
Di nuyu suñu kilifa gi nag tonton Garmi, di kilifa bu mat kilifa.
Macha allah.
Ndaxte moom Pape Cheikh kuy xew ku ne dañ koy yebal ndax dafa nekk kilifa gu mat kilifa, ndax nit mën na am kilifa du ko mat. Mais moom dafa mat li mu doon. Kon du ma sax mën a wax ci moom lu bari.
Xanaa rek di ko ñaanal Yàlla ba ko fi. Ba nga xamante ni daal lépp lu mu ñaan ak lu mu mbabat, Yàlla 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 defal ko ko.
Amiin, allahumma amiin, amiin, amiin Touré, amiin Touré, kontaan.
Voilà, di nuyu sama rakk Bijou.
Alors moom yéen ñaar da ngeen yàgg ca France bu njëkk ba.
Waaw, dëgg la, dëgg la, sama rakk la doon àndal ak Alfi.
Waaw, man France sama famille la woon.
Temps bi mu nekkee, temps bi Bijou Ndiaye doogee wàcc France nekk tapette bu mag. Ndey Ndaak moo ko doon défendre diggante RER yeeg métro yi, miin ngeen gare de l'Est.
Yàgg nañoo dem.
Miin bus de nuit yi.
Bu bëri classe moom du xeex.
Ba pare yàgg nañoo dem kër tonton Touré dimanche di lekk
Voilà.
Billaay, waaw,
seen ceeb tamit.
Ah ouais.
sama papa da ko bëgg moom.
Papaam adorable di ñu accueillir. Bi may ñëw fii dafa woon nag ne ko dama lay dénk Bijou.
Dafa baax. Billaay, dëgg la, chaque jour mu woo ma nag ne ma
Ndeysaan. Tey nag dañuy
Et ils sont vraiment adorables.
ana Bijou.
waxante lu baax. Alfi ay ca demal jukki
Billaay,
Alfi
ko.
kii nag sama nit la, sama promotionnaire la,
demal.
Xam nga man,
ñoo daan défilé te ba tey vraiment mosu ko yàq. Maak Alfi, je crois que ëpp na 10 ans ñu xamante. Te
dëgg la,
Macha Allah.
boobu ba tey macha Allah, parce que 10 ans dafa bari.
xam nga c'est vrai, c'est pas waaw, duñu mag sax, ane mag sax pa ndaag yow it fii mag nekku fi.
Ah naam, duñu ay mag sax noonu, mais waaw, ñu ngi ci digg bi. Te boobu ba tey Alfi,
Fii moom mag nekku fi nag ndaag.
te boobu ba tey dara ñaawul.
Waaye yéen ku moom xar bi daf ñu bàyyi buum bi, duñu ay mag sax.
26 ans, 26 ans, luy mag sax.
Parce que xam nga dañoo yàgg ci aar bi. Léegi boo nekkee xale teel a yàgg ci aar bi, nit ñi tam ñu
C'est ça, c'est vrai,
Waaw, teel ci
xoole
c'est vrai.
dugg.
ni voilà, te dañoo nekk
Jox la
C'est que Pape Cheikh,
xale
50 ans.
xam
Dëgg la mbay.
vraiment, Yàlla boole ñu.
Ay mag ngeen laa wax.
nga man en général damay bëgg di wax ci nit,
Nangu naa.
Waaw.
mais ndax bokk na ci personnage yoo xamante ni lu ñu bokk rek dañuy bëgg nekk ci kanam, dañuy am arñe.
Ndeysaan, dëgg la,
C'est des battantes.
Waaw, moom jaral na ko lu ne nit ñi wax wala elle s'en moque. Moom fi mu bëgg yegg dafa yegg. Muy ci mbirum xaw ma wax, xaw ma classe am nu mu meloon, muy mi ci mbirum mannequinat bi, mu ñëw ci télé bi wane boppam.
À juste titre aussi.
Mi ngi nii dugg bërki Demba Ndiaye ci stylisme bi di wane boppam. Donc dafa nekk nit koo xamante ni bu séentoo dara tant que yeggu fa du ko bàyyi,
Defar yu nice.
Ouais.
maanaam bu matee du ko bàyyi.
dëgg la,
Man looloo ma neex ci ndaag.
Voilà. Ouais.
dëgg la waay.
Donc on est très content. Gis nga ni lii rek la mooy wane famille bi nga xamee ni moo nekk fii ci Télévision Futurs Médias.
Ndeysaan, ndeysaan,
Loolee ñu ngi ñaan rek suñu borom mu gën ñu lafal cat.
Amin.
Waaw, ci barke borom xam-xam yi nga xam ni fonk nañ ñu di ñu seetaan.
surtout
Tey kilifa gi ñu waxtaanee ci barkeb Cheikh na Cheikh Saad bu maamam ak yonent bi, ñooñu dañ ñuy seetaan di ñu ñaanal.
wallaay, billaay, dëgg la.
Dañuy gis ay kilifa yu mag yoo xamante ni fu ñu seetaanee rek kontaan.
Ñaanal nu wallahi,
Donc defe naa ñun itam dañuy war di wane exemple yoo xamante ni sénégalais yi dinañ ci mën di sukkandiku.
góorgóorlu.
Alors ñu ngi jëm nag ci événement bu am solo mu nar a am le 12 décembre, muy Fesmoca. D'abord lan moo la xalaatloo teg événement mu bokk ci agenda culturel bu Sénégal, Fesmoca bi?
Waaw Pape Cheikh, xam nga comme lu ñu wax, dama yàggoon ci art bi. À un moment donné j'avais besoin jël recul ngir mën a suqaliwaat li nga xamante ne mooy sama bopp ak sama xam-xam. Ci kaw loolu Pape Cheikh, da ngay tukki, mais dëkk boo dem dañuy mettre en valeur seen ay produits terroir, dañuy mettre en valeur li nga xamante ne mooy seen yére. Ma jox la exemple bu ndaw rek ba Côte d'Ivoire gi nga xamante ni ñoom wax rek nañuy sol. Léegi nag ma ne nag Sénégal, nit boo yàggee ci art, à un moment donné da ngay delloo li nga xamante ni la la Sénégalais yi jox. Nga xool noo leen mën a jàppalee, noo mën a vraiment defee loo xamante ni lu concret lay doon. Ti laa ne actuellement tout le monde parle des produits locaux, mais amul geste boo xam ne geste bu concret la. Ma ne nag en tant qu'artiste, parce que ci milieu art nañ nekk, ma ne li nga xamante ne laa mën a def mooy jéem a liggéey ak ay femmes ku ci mel ni madame Guèye Popas, liggéey ak ñoom nga xamante ne seen liggéey yëpp dañuy liggéey ci transformation des produits locaux. Ma jéem a xool naka laa leen mën a indilee visibilité ngir seen produits yooyu nga xamante ne moom la ñuy liggéeyee, muy produit yu am solo ci Sénégal ba ci Casamance, mangue bi chaque année mu yàqu. Ceeb bi, on parle d'insuffisance alimentaire et cetera.
Ba ci gerte gi sax at mu jot mbay mi commercialisation bi am problème.
Ba ci gerte gi fa faut que gars yi di ko jënd. Exactement, comme ñun Yàlla may nañu nag des fois bu ñu waxee lu mu am na sénégalais lu mu néew néew daal, am na ay sénégalais ñuy déglu. Ñu ne nag damay ñëw à travers benn défilé de mode comme ni ñu ko doon defee sànq, salon du chocolat. Da ngay jël chocolat di ko mettre en valeur ci ay yére. Ma ne nag pourquoi pas jël produit yooyu def benn salon gastronomique, benn panel ñu waxtaanee ko déjà, parce que même bu amee défilé day am panel ak ay personnes yu xarañ yoo xamante ni seen xam-xam màcc na ci naka nañu mën a defalee ba suñu koom-koomu réew suux.
Très bien. En même temps.
Léegi nag ci kaw panel boobu, bu ñu ci fa jógee dañuy def benn salon. Salon bi day am défilé ak produits locaux, maanaam dañuy am ay créateurs yu ndaw ak Amadou Diop styliste ñoo xamante ni moom mooy ŋànk wàll boobu, ngir ñu mën a wane li nga xamante ne la créateur sénégalais di def ak produits locaux. Maanaam jël ceeb wala tige bi wala moo xam yan création lañ ci mën a def exactement, def ci ay sac et cetera, ba nga xamante ne dinañ ko mën a jaay à travers un défilé de mode
Na nekk luñ fi bayee daal.
D'accord.
le matin.
Ci ñaata fan lay demee programme boobu Fesmoca? Parce que sànq rek maa ngi koy fàttali mbokk yi, bi ñuy jàppee date bu njëkk bi, après dañu ko mujjoon a bëtal ndax li nga xamante ni moo amoon.
Wallaay, wallaay,
Donc 12 décembre mooy date bi nga xamante ni bëgg nañ ñëpp bàyyi ci xel. Et puis est-ce que nit yi bu ñu ñëwee dinañ am possibilité jënd ay produits yu ñuy exposé?
Tout à fait.
Parce que wax nga léegi dina am panel, waaye j'ose imaginer que dina am tam foire avant défilé bi, Parce que défilé bi moom, xam naa ni moom la ñëpp yi pare.
Waaw, dina am foire.
Y a même des gens qui nous appellent
Waaw, dëgg la.
Mooy tëj.
souvent pour nous dire: waa défilé Ndeye Ndack bi, est-ce que billets yi
Kañ la?
Kañ la koy def?
génn na, est-ce que invitation yi génn na?
Waaw, te billet yi cherul en passant comme ça, 10 000 francs la entrée. Te dinañ tamit may ay invitation, parce que xam nga tamit boo amee ay nit yu la jàppale, faw
10 000 entrées.
Waaw, dëgg la, c'est vrai, nga jàppale leen.
tonton Garmi tamit nga maye. Waaw, parce que te li ñuy maye noonu dina nekk lu symbolique, ak li ñuy jaay tamit mu nekk lu symbolique, parce que dina am ñoo xam ne dañ siy bu bëgguñu avancé wu nii, mais dina am ñu siy jàppale. Léegi nag dina am benn exposition ba pare ñu wax nit ñi ban importance la ceeb bi am, la dugub bi am, la mboq mi am ak gerte gi. Parce que man lu ñu moom, parce que pizza sax dañ koy def ci ceeb.
Li ñu moom di ko fi bàyyee. Waaw, on a besoin de nos produits locaux quand même.
Ça c'est
Man xaw moon que pizza dañ koy def ci ceeb.
Ak ceeb.
Ah, ça je savais pas.
Dañuy def ay rouleau ak ceeb, waaw, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni gars yi ko si def.
Ouais, ah ouais.
Dañuy def benn exposition, gars yi ñëw déguster, amul fay.
D'accord.
Waaw, amul fay, entrée libre lay doon.
Soupe bi pare na.
Ah mais Alfi, lii lan la?
Loolu ban heure lay doon nag?
Touré la sant de ah.
Loolu ban heure lay nekk, exposition bi ak défilé bi, kañ lay commencer?
Alors ce sera à partir alors panel bi, ce sera à partir de 9h30. Après panel bi le 12 le matin, parce que dañ ko tënk comme dañ ko defoon sur 3 jours, yàlla def ñu fomm ko.
Le 12.
Léegi xam nga doole dootul yem. Moo tax ñu def yépp nag tënk ko ci benn fan en attendant l'année prochaine pour ñu mën a mieux organiser wu.
D'accord. D'accord.
Léegi ce sera à partir de 9h30, mu nekk benn journée culturelle, noonu laa ko mën a woowee.
D'accord.
Et bu ñu paree panel bi 10h30, 11h, ñu commencé nag exposition bi, gars yi ñëw visiter, ku nekk xool li nga bëgg, ñu waxtaan tamit, xool booy lekkee bëgg reesal wala nooy def, tu vois, benn nutritionniste boo xam ne dina ñëw ngir suñu santé, ak wax tamit ceeb ban importance la am ak lu tax sénégalais bi war a consommer local.
Oui. Ouais.
Mën nga consommer lu la neex, mais suñu
Ceeb bi ñu fi bayee.
surtout
soble beeg yooyu, lu ko nit ñi sikkal sikkal, ñun ñoo ko moom. Te pour ñu mën a jëmale suñu koom-koomu réew, il faut que ñu jënd ko.
réew kanam
Li nga xamante ni dañ koy produire te duñ ko jënd, je crois que loolu day daaneel koom-koomu réew.
day daal na réew.
Te day yàqu rek sax.
Voilà, dafay nëb,
Baykat bi gën a sonn, finalement dootul am envie bay, génnaan ñëw.
day nëb,
Ville yi ñuy wax que nit ñi dañ fiy ñëw, exode rural bi gën a bëri, liggéey du am, ñëpp nekk en galère, alors que buñ doon consommer li baykat yi di bay, bu ñëpp toogee seen dëkk, di nga mun gagner, di nga mun a jàppale population.
tout à fait, du am. Loolu mooy but bi nag, Bijou.
Voilà. Donc panel à partir de 9h30, après 10h daanaka foire la, parce que participants yi dañuy ñëw exposer.
Voilà, foire,
Léegi nag bi ci am solo, man bi ma gën a soxal mooy guddi gi nag.
tout à fait. Guddi gi nag, xale yi jóge nañ fu nekk, Pape Cheikh.
Loolu moom événement la mbay. Waaw,
Xew mi xew.
Mbay mbay.
loolu événement la mbay, parce que man fekkee naa, bokk naa ci staff organisation bi, fekkee naa ni comme Ndeye Ndack doon préparé depuis léegi mu def ay at, ça fait plus de 2 ans qu'elle prépare festival bi mu tuddee Fesmoca.
Oh,
Ay mannequins yu jóge ci yeneen réew, ay créateurs yu jóge ci yeneen réew, ay producteurs de suñu ay produits locaux yu jóge ci ay Casamance ak région yeeg yooyu.
Waaw, tout à fait.
En tout cas, ce sera une grande première fii ci Sénégal, El Hadj.
waaw, mais moo tax Pape Cheikh, xam nga préparé dara mu am lu ci gàllankoor. Moo tax sponsor yi war nañ ci ñu wuy si pour ñu mën ko jàppale nag bu baax a baax. Parce que Pape, lii muy def nii njariñu réew mi la. Parce que produit yoo xam ni soo ko fa bàyyee mën na yàqu.
Mu nëb.
Mën na yàqu, waaw.
War vraiment te ñu war ko mën a consommer ci dëkk bi. Ba pare nañu jéggaani yeneen produit yoo xam ne yi produit yi ñu jéggaani, ñoom day jóge fii dem foofu ñu defar ko delloosiwaat jaayaat ñu ko.
Mu ñëwaat.
Ak kooku nag boo gisee ko koy xeex, ah kon daal dëgg rek ñëpp war nañu ko jàppale. Xam naa daal incha allahu taala man dinaa fexe ba bu dee benn sponsor sax, Amadou Mbaye Gabi dina ko lijjanti
Loolu leer na.
Incha allah, incha allah, incha allah.
ne lii sama jigéen maa ko incha allahu taala, parce que loolu mënta ñàkk.
Kontaan naa, yàgg nga ko def ak man,
Na ci ñëpp jàpp nag,
Wallahi, wallahi, wallahi.
yàgg nga ko def ak man.
na ci ñëpp jàpp, na ñëpp jàpp ci.
Le 12, balaa ñu leen di jox numéro bi nga xamee ni bu ngeen ci wootee ngeen mën a am seen ay invitation à temps, parce que ku teelul jóg, gëm naa ni mooy loolu. On a encore quelques jours. Le 12 décembre, bi boo ñu marqué ko ci agenda yi, ñu xool annonce bi et puis ngeen gën cee mën a bàyyi xel. Juste après, on se retrouve. Tey nag Ndeye Ndack mooy invité Yeewu Leen Plus. On est content de la recevoir sur ce plateau.
Boubs, lii lan la?
Batañse bu ñor xom.
Waaye lii nag?
Géej ak yéet.
Mais Boubs, lii lan la?
Lii lépp céréale locale, lii lépp fii la bàyyeekoo, fii ci Sénégal. FESMOCA, festival de la mode et de la culture africaine.
Waaw, kese.
Ndax loolu kañ la?
Le 12 décembre à la place du Souvenir, Boubacar.
Lu ñu am ci réew mi dañ ko war a fonk, ndax ñu daf ñu koy fonkale, ndax ci naka?
Ci kaw loolu ñuy organiser benn défilé de mode, Dakar Fashion Show, ak mannequin yoo xamante ne dinañ jóge fu nekk ci monde bi ngir ñëw ñu àndandoo promouvoir li nga xamante ne mooy la mode africaine. Waaye nag Boubacar, ci suba si xam nga lu ñu naan liñ fi lim lépp ci yu neex, togg ko, nokkos ko, yàq ko, place du Souvenir le matin à partir de midi, te amul fay.
Waaw.
Ñëw leen lekk, ñëw leen naan, ba noppi ñëw leen testé lépp loo xam ni dafa génnee ci réew mi, saxee ci réew mi, ñoree ci réew mi, ñu daal di koy yëngalee ci réew mi, rëgalee ko ci réew mi, jox ko waa réew mi.
Ñëw lekk gratuitement, amul fay. Waaw.
Mooy FESMOCA, festival de la mode et de la culture africaine. Waaye ndax ci après-midi bi lu yàpp?
Après-midi bi nag, à partir de 19h, Boubacar, défilé grand créateur, maanaam képp koo xamante ni styliste bu mag nga, styliste de renommée internationale laay wax, ndax xam nga ni mode sénégalaise jéggi na frontières yi, dina ñëw ñu ànd see ki nga xamante ne mooy man ngir ñu promouvoir la mode à travers un défilé de mode inédit. Le même jour, ci jeunes créateurs yi nag, ñu xool kan moo ci tëll ku dàq créer. Nga ne ma kii la, Boubacar Diallo.
Eh Mbaye Tata Ndak, xam nga lu tax ma naw la?
Wax ma ko.
Gëm sa bopp. Xam nga lu tax ma naw la?
Wax ma ko.
Di góorgóorlu ngir sa réew.
Déggal li.
Fa nga jàpp.
Waaw.
Bul bàyyi.
Kon maa ngi sa gannaaw.
Ba le 12.
Ñu dem.
Date baa ngoog, Ndeye Ndack jàpp na datam. Keneen ku jàpp beneen date nag yaa xam ak sa date, waaye le 12 daal mooy suñu date ñun ñii.
Ñun daal sunu date daal le 12
Waaw, aussi
Waaw, le 12 la, voilà.
la, le 12
Ñun
suñu date le 12 la.
décembre.
daal am nañu date.
Waaw,
Suñu date daal le 12 la.
Décembre.
moom la de.
Waaw,
Man ku ma bëgg maa ngi lay woo le 12. Ku bëgg El Hadj Man Mbaye Garmi ñu ngi lay woo le 12.
dëgg la, dëgg la.
Place.
Soppe Alfie.
Day défilé Alfie, mais Alfie day défilé, Pape Cheikh.
Défilé bu rëy baay.
Ah, day défilé.
Bijou day défilé.
Gisoo ni ma ko ŋóobee de.
Bii su tam day défilé.
Waaw waaw
Fan su Alfie
Défilé bu rëy.
Yii lii dina fort.
le 12. Fan su Bijou yi le 12.
Le 12.
Caméraman yi sax dañoo am fans.
waaw
Ñoom peut-être Mbaye Diouf on. Ñoom ñëpp am fans.
waaw aussi.
Donc le 12, le 12 décembre, li ci am solo nag, c'est-à-dire affaire bi, comme li sama yaay di wax rek, ñun ku ci am sa combat rek ñëpp ci jàpp.
Waxagoo place bi de.
Donc ñun ñi jàpp ci combat bi yëpp, ki jàpp ci combat bi bokk na ci Adja Sy mi ñu dénk Boubacar Ba.
Dëgg la de, mooy tax a daan. Adja Sy.
Adja nag dafa bëri ay cër ci ñun. Man dafa bëri cër ci man, mag la ci man, ndax man ak ay rakkam ñoo màggandoo.
Dëgg la.
Ba noppi itam man damay fàttaliku Adja ci jamono yu muy woy. Xaw ma ndax yéen a ngi koy fàttaliku. Xam ngeen Adja Sy mus na woy.
Waaw, elle a une très belle voix, Adja.
Man de dama waaru mbay.
Woy yu neex.
Woy na de.
Wax nañ ma ko de, mais góobu koon pas Cheikh.
Gis nga bi Adja Sy di woy, ñun ñoo doon jël affiche yi di wër di ko taf.
Ah, dissuadé mooy le dissuadé.
Fekk ñu nekk ay xale yu ndaw diggante caserne Samba Diéry Diallo, Colobane Centenaire ak Abdou Diassé, di jël affiche u woyam yi di ko taf ci garab yi.
Dissuadé.
Dañ doon jël farine xooyal ko
Ndeysaan.
Waaw, mais woy boobu war nga nu ko seetal benn bés nag.
pour mu mën a nekk kol. Waaw, quand même, quand même, quand même, quand même,
Waaw, war nañ ko mën a génn de.
Waaw, vraiment.
quand même, il faut que mu indi ko. Alors mu ngi jàpp nag ci bis bi, te bis bi incha allah ca place du souvenir la, parce que bërëb la boo xamante ni c'est rempli d'histoire.
Jàpp na ci bu baax. Tout à fait, parce que xam nga ñun ak Alfie, mën na ma seede, Pape Cheikh, dañoo yàgg défilé place du souvenir. Mais du ma ne sax que place, enfin ci gàttal, place bi vivant wul woon torop.
Vivant wuloon, très bien.
Ay une fois wala deux fois ci année bi lañ fa daan défilé. Mais Adja bu mu ñëwee, macha Allah, ba tey wane na fa jom, fulla ak xarañ boo xamante ni place bi dafay vivant.
Ah oui, dëgg la de, dëgg la,
Ba tey boo fa amul date sax, boo yéexee rek dootoo amati date, ndax ñëppay jàpp date bi.
dëgg la, dëgg la.
Kon jàpp nga sa date. Ñun de
Le 12 décembre.
Jàpp naa ko.
Sunu date daal mooy le 12 la.
suñu sa datay suñu date.
Kon boog ñoo bokk date bi, di woo waa Sénégal, Pape Cheikh.
Ñoo bokk date.
Sa date daal mooy suñu date.
Waaw, le 12 lay doon, le 12 décembre rek.
Bis bi sa bésa.
Pape Cheikh wax na dëgg nag. Adja, xam nga Adja si ala Baye Cheikh dafay nit koo xam ne kii dafa am jom, parce que Pape, boo rombee sa xel daawul nekk foofu, mais léegi ku romb foofu sa xel da nekk ci place du souvenir.
Déedéet. Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Loolu nag dalay wan ne am na nit ku am maturité, nit ku bëgg li muy def, nangu liggéey.
C'est une lionne.
Ñu dénk la parce que xam nga place de souvenir rek dafa ça sonne sur les oreilles.
Et puis El Hadj,
Dafa am lu mu war a apporter.
wallaahi, wallaahi. Et puis El Hadj, aspect bi ma bëggoon ñu wax ci surtout fii ci Sénégal, gis nañu léegi xale yi dañuy jël ay initiative et que mag ñi war nañ cee jàpp, gouvernement bi war na cee jàpp, président war na cee jàpp, ñi nga xamante ni ñoom la ñu dénk yenn ci ay ministère ak ci ay
Dëgg la, ci surtout
Culture.
agence ak yooyu ci culture ak ñoom seen, nañu jàppale xale yi nga xamante ni ñu ngi entreprendre, parce que yii nii xale yi di def yépp bu njëkkaan amul woon.
dëgg la, dëgg la.
Dañ daan toog rek yaa fuus, mag ñi di organiser, mais léegi da ngay gis ni xale bu ci dund expérience ci dara un an, 2 ans, après da ngay demal nag sa bopp organiser dara.
Amul woon initié. Oui, yu ndaw organisé.
Et je pense que lii Ndeye Ndack def, c'est à saluer, te loolu itam bëgg naa sénégalais yi bàyyi ci xel
Jéem, waaw.
Dëgg la,
ne ku jóg di entreprendre nekk ndaw, préféré wuloo dem defi lu bon wala dem defi leneen, nga préféré jóg teg dara pour sa réew.
dëgg la, très bien.
Loolu c'est à saluer. Il faut que tamit nit ñi di ci jàpp te bàyyi wax ji.
Xam nga Pape Cheikh, li tax sax ñëpp war ci jàpp, koo xam ne ki dafa jóg di défilé, salle bu nekk mu dem fa, am lu mu fa apporté, am lu mu apporté réewam.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Bu toogee ba bëgg a def benn lenn ci réewam, Mais kuy autorité war nga ci bàyyi sa empreinte. Ñu xam ne kii jàppale nañ ko ci nangam. Ndax loolu moom mooy tax mu mën a développer.
Surtout que dañu nekk ci ay domaines yoo xamante ni ñaare dañu koy neenal.
Yokku dëgg dëgg vraiment.
Ah, mannequin la rek, dafay défilé.
Mannequin la.
Ah, kii animateur la, animateur rek la.
Mais mannequin dafay évoluer.
Ah, kii woykat rek la. Ah, kii géwél rek la. Fekk ñun ñu ngi ci xalaatu yokk suñu réew.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg, avancé.
Tout à fait.
Président woote na émergent. Ñun tamit bëgg nañoo développer réew mi.
Très bien.
Tout à
Te
Ah oui.
fait.
defe naa développement jarul toog di xaar gouvernement bu def.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye boo jógee def, ñi ci war a jàpp itam nañ ci jàpp.
Ba pare Pape Cheikh, je pense que nit fi muy commencer, c'est pas loolu mooy li intéressant.
Dëgg la.
Parce que ku ci nekk di nga am fooy jaar ba egsi fi ngay egsi, mais évolution bi ngay am.
Dëgg la.
Ah oui.
Parce que dinañ na tey mannequin la, suba ñu ne mi ngi def stylisme, ginnaaw suba ñu ne teg na benn événement boo xamante ne
Promotrice.
Ah oui.
c'est pour le consommer local sénégalais. Donc je pense que évolution moo important.
Voilà.
Dëgg la Pape Cheikh, ci kaw li ngay waxee noonu rek laay jëlaatee, parce que tamit jooyuñu kilifa. Bi ma ñëwee def projet bi ba waxtaan ak suñu directeur, dañ ci jàpp ba nga xamante ne tey tonton bu nekkoon maa génne sama poche ngir def samay pub ak yooyu dina metti torop.
Dëgg la.
Mais samay kilifa A ba Z jàppale nañ ma. Waaye damay tudd ki nga xamante ne rek moo ñu coiffé ñu ñëpp, di Youssou maa jigéen, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax, na loxo ma ngi ci biir, ah, di jaajëfal ñi nga xamante ne la fi teg ñu ay suñu ay kilifa ñëpp, parce que ku
Dëgg la. Yàgg na ci loolu. Sadio yàgg na ci loolu.
Ah, yow tuur na ay pot yolwaan def ko salaire.
lim juum. Waaw,
Dëgg la de.
Sirek soogi.
vraiment, parce que tamit
Salaire yuy jur salaire.
Wallaay.
salaire yu jur salaire. Waaw, parce que man tonton di remercier nag kilifa yi nekk TFM surtout, di leen jaajëfal ak samay collègues, parce que vraiment jàpp nañ ci bés bi, ndax nee naa li nga xamante ne moo sotti, lii sotti yàllaa ko xam, mais au moins jéem nañu te dañuy ñaan yàlla ba ñu fa ba bés boobu.
Bilaay suñu dat la. Man damay ragal nga gis sax, damay ragal nga gis ku servir. Damay ragal le 12 nga gis animateur bu servir. Damay
Ndeysaan
Problème.
ragal di nga gis ku taxaw servir de sécurité.
ñu défilé, dëgg la,
Damay
Même Pape Cheikh.
yéen a baax, billaay billaay, yéen a baax.
ragal nga gis ku défilé. Damay ragal nga gis ku jaay billet. Yooyu yëpp am na ci. Parce que ñun nag dañ la bëgg nag te yaa ko
Dëgg la, dëgg la.
Billaay maa leen
liggéey, ah yaa ko
Waaw,
njëkk a bëgg nag, maa
liggéey nag, ah
billaay dëgg la nag.
leen njëkk a bëgg.
yaa ko liggéey nag.
Billaay dëgg la
Kaay
Billaay yéen a baax,
nag.
nag uy ma.
sama xol dafa gaaw a fees nag, bul yàq dem
Waaw, parce que Pape Cheikh, boo nekkee ci société
Bul jooy de.
ak baax.
te amu fa ak kenn xaar ma yàlla, jubóog ñépp, ku la seen sa bëñ lay jëkk a gis.
Wallaahi.
Te mën a bu la neexee nga dangi dangi yi, mais ndey ndaag boo ko séenee rek da ngay sourire. Te nit ki nag boo ko séenee mais bu sourire rek, sourire rek la war.
Voilà. Et puis dafa am lu ma seetlu ci moom, je sais pas si tu as remarqué ça, maturité bi ci yow. Ah, nga jékki-jékki arrêté carrière animatrice bi, dem jàngiwaat France, ñëwaat am yoo teg.
C'était pas évident.
Après aussi, en plus de Fesmoca bi am le 12, njàng meek yëpp jeex na nag léegi, c'est le grand retour de Ndeye Ndack à l'antenne.
Waaw, tout à fait, c'est le grand retour, parce que am na émission ñu ñuy préparé, mais dañuy commencer nànk-nànk, parce que fii ba 2016 xam naa, parce que comme événement bi dañ si dugg sóobu ci bu baax a baax, mënuñ defandoo lépp, nee nañ kenn mënu jaafandoo ñaari lëkk.
Très bien. Déedéet.
Léegi dañuy def benn émission boo xamante ne émission beauté la, maanaam émission bien-être ak Miss Pravala, moom lay accompagner ci émission bi.
Incha allah. Ah. Très bien.
Après am na deux trois émissions yoo xamante ni c'est en vue, parce que dellusiwaat naa sama kër. Jàng bi jeex na, léegi stylisme bi tamit dama koy taxawal.
Dëgg la.
Am ñaari marque maa la
Parce que yow yaa ma habillé déjà.
Yi muy defar sa boo duggee
habillé te pareeguma ceeg yow.
Waaw.
page am.
Bu tonton Garmee ngi nii.
Waaw, ma xool.
Waaye.
Ah yee, maay joxe. Léegi nag dama bëgg jokkalante bi
Waaw,
Loolu xew mbay.
ñu def ko ci sama kanamu yaay.
léegi dama koy def mu symbolique, parce que Alfie sama xarit la, dañoo yàgg plus de 10 ans.
Waaw.
Nga xamante ne su ma nee Alfie nee naa
Ndeysaan.
Ci koo ma njëkk a yónni?
Bijou, nee naa Kia.
Ci koo ma njëkk a yónni?
Waaw, Alfie.
Ci Alfi nga ma
Na
Alfie moom
yónni.
biir.
bii.
Ana sama yaay na fekkee lii. Yaay.
Bu
Yaay fekkee lii, ay waay na yaay fekkee lii.
mu ci kii nag.
Puusal, puusal, puusal teraanga bi, sëñ Babacar.
Ay waay na yaay fekkee lii.
Bu mu ci melewu torop.
Waaye na ci melewum rek bay.
Caméra bi fu la neex yóbbu.
Bàyyi yaay.
Ay mbaax rek laay fesal ni moom. Na ci melew rek.
Kama ma daal maa ngi ci Camara Anta Booli.
Na ci melew rek.
Sama yaay ju baax ja ca, waaw, ja ca point E.
Yaa xaja. Ah, yaay bëggoon naa nga fekkee lii de.
Ndoye Bane, dimbale ma.
Ana yaay? Yaay na fekkee lii, damay
De uyu ma jox ko Ndoye Bane.
Waaw yaay, waaw.
fesal ay mbaax rek mbay.
Pape Cheikh, bu ma tooñ.
Damay fesal mbaax rek. Dama ne mbubb bi ak mbuus bi ko def.
Waaw.
Muus bi
Ndey Ndaak moo ko def ci jigéen ñi nekk ci télé bi. Mu jël ko nag jox ko jigéen ji gën a âgé ci astafurlaa suñu rakk Alfi wokku mi ci songoog jéeri koli. Ablaye waa Jaasa ak Ñaasa Mbañik ak Mbere laa sama rakk ji
Yàqu ma ca song.
ca
yaayu Leonardo mbokk ndeyam
mami sobe.
mbokk ndeyam Mami Sobel. Mami Sobel xam naa ma nga naa ana sama bos.
Yaay Léo, waaw, yaay bébé Léo, chéri Ricardo.
Alfi sa mbubb. Mbubb nag bu ne comme moom sama rakk la te dama ko bëgg sama xol, mbubb bu ne teg naa ci 1000.
Ah, neex na.
Waay.
Waaye lii foor na waay.
Oh.
Mais Pape, li fort na.
Mbubb bu ne teg naa ci 1000. Waaye ñamali la rek.
Lii foor na mbay.
Ñamali rek. Le 12 ngeen may remboursé.
Lii foor na mbay. Lii foor na mbay.
Man damay loterie.
Lii foor na.
Téyel mbubb
Léegi bii tonton Garmee ko moom lundi bëgg jeudi bii di ñëw incha allah bëgg naa mu sol ko.
Oh.
ah, teraanga juddu na jóge ci Ndey Ndaak jëm ci El Hadj Man Mbay Garmi Galle ma Mbay.
Nabi. Jojo.
Lii Ndey Ndaak sama rakk ji moo la ko jox.
Nee na alxamis bële di ñëw.
Bëgg ma def.
Waaw.
Lii la bëgg nga def.
Yeewu leen.
Jeena.
Mbubb bu ne teg naa ci 1000.
Doo indi 1000.
Lii for na mbay.
Yow nag jël nga sa bosa noir et blanc.
Ah, dama ne bii ma sol nag.
Et on est.
Lii for na.
Bii ma sol nag, Ndey Ndaak moo ma ko terale.
Waaw.
Keps Caam nee na teg na ci 1000. Uyul keps ak robe bi.
Waaw.
Keps a neex.
Léegi Pape Cheikh, suñu yaay sa yaay.
Waaw. Yéy yéy yée,
Ndax danga ko jël yaayoo ko ba nga xamante ne kenn nangu ci am place. Maman boo wéeteeg moom sax mën na la muñal ma rek, ndax xam nga bëgguma Pape mer.
sama teraanga yaay ku koy nangu.
Yow, yow.
Sama
Xanaa yow.
Sa
teraanga yaay ku koy nangu.
Yow Pape, yow.
teraanga yaay na ku koy nangu nag moom a jaaxal.
Na ko doom nangu rek.
Sama teraanga yaay ku koy nangu.
Na ko doom nangu.
Pape, yow, yow, yow.
Sama teraanga yaay ku koy nangu.
Sa yaaya moom bii
Yow Pape.
Na ko
Yéey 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 yéey
nee na lundi incha allah moom lay sol, moom daal laa bëgg mu sol ko lundi.
yée, teg naa ci 10,000.
Rouge bi dox na.
Ah, bii daal lañ ko defar.
Yéey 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 yéey, teg naa ci fukk.
di.
Teg naa ci 10,000. Lii sama teraanga yaay la.
Waaw.
Ana sama yaay du fekkee lii moom tamit.
Ah, war na ko fekkee de.
Xanaa Vieux Diouf moo dagg fii.
Yaay boo demee day julli de, moom day julli heure yëpp.
Teraangaam gii moom war na ko fekkee. Dama ñëw bëgg a gis mënuma mukk joxal ma ko sama doom.
Yaay boo demee day julli yoor yoor. Man yaay du ma jaaxale. Day julli yoor yoor di xamoo ko. Yaay day julli yoor yoor di.
Bada.
Non.
Yaay day julli yoor yoor. Waa ciim caam. Yaayu beteeg Mariane sama waa ji. Mu ngi.
Waaw.
Ana yaay mënagul fekke lii. Waa sël mënagul moom tamit.
Waaye ku nekk régie.
Mais yoor yoor ñaata rakk la, El Hadj?
Day wedd.
Mais kan
Ñaar rek.
Ñaar la, xëy na day wér di.
moo nekk régie nag Pape Cheikh? Ku ma yàqal?
Ah?
Vieux Diouf, Vieux Diouf.
Xëy na day wér di.
Waaw, moom tamit na bàyyi wér dem yu
Mais Vieux Diouf tamit.
Vieux Diouf daal.
Vieux Diouf.
bëri yi ak julleem yu bëri yi moom itam.
Vieux Diouf.
Yaay daa mel ni ku ñu seexal.
Bi Juuf, ana yaay?
D'accord. Donc mu ngi nii, teraanga yaay ngi, teg naa ci 10,000. Ndoy baan nag bu ko ñawal dafa ñaaw.
Ndoye Bane ñëwal naa ko ba pare jël si na ko ci guddi gi la ko jël si.
Dafa ñaaw, dafa ñaaw, dafa ñawal nga ko ñaaw.
Yow Ndoye Bane xam nga ni sama cousin la.
Mais dafa ñaaw.
Sama cousin la de.
Xanaa bokku leen dara.
Moom ak sama tante Ami Seck.
Lu tax nga rafet moom mu ñaaw?
Ah, moo ma jaaxal de. La mu ñaaw yëpp nag baax na ko.
Daa am xale yu mu ne.
Est-ce que xam nga ni bi mu nekkee bébé la gënoon rafet? Ki ko
La mu ñaaw yëpp baax na ko.
Waaye mais ndaaga neex.
ki xalam ngénteem, ki xalam ngénteem.
Ndaag nee na la mu ñaaw yëpp baax na ko.
Est-ce que xam nga ni ki xalam ngénteem nee na man Ndoye Bane bi mu juddoo dafa xees.
Ah cëm sama xarit baa ngi de, sama cousin la, sama
Ah, ak rafet nag sama waa jaag gi ñawal ko de.
Dëgg la.
Nday ndaak
nit la, sama xarit la.
Ga
nday ndaak daf laa bëgg a ñawal ndax yéen a bokk.
Non, nee na jël na ko,
Yére ma ngi nii.
Ma ni ko ñawal ko ndax Ndoye Bane nit ku rafet la.
moom la def.
Loolu
Te baax.
Te bu sañ séeré bi day am valeur.
maa ko wax Ndoye Bane. Te vraiment bu sañsee yére bi daf koy jàpp. Yow nit ku rafet nga, ku baax.
Waaw.
Nday ndaak nee na loo rafet rek baax nga ko.
Waaw, lii da nga waxoon, lii da nga waxoon Diallo.
Waaw.
Loolu de laa wax.
Ma jaar ci li ma waxoon.
Lii da nga waxoon, lii nga waxoon Diallo.
Ma ne ko loolu de laa wax.
Non, lii nga waxoon.
Loolu lañ wax de, waxuñu fi leneen.
Lii nga waxoon Diallo, waxoo fi leneen de, wax dëgg yàlla. Man sa mag ji de lii laa fekkee.
Wallaay loolu nga fekkee bay. Kon ñu jox leen numéro téléphone yi nga xamante ni bëgg nañu participants yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo bëgg a àndandoo ak ñun ci suñu date bii di le 12 décembre ca place du souvenir Fesmoca.
Ak ndey ndaag.
Ku ci bëgg ay information yu wóor, ngeen mën a teel a réserver pour jot seeni invitation ak partenaires yi nga xamante ni bëgg nañ ci àndandoo ak ñun parce que suñu yëf la muy Fesmoca le 12 décembre. Mën ngeen woote ci 77 681 31 88, 77 681 31 88. Mën ngeen woote itam ci 77 676 88 71, 676 88 71. Ngeen def seeni réservation ak seeni idée wu partenariat. Yooyu yëpp équipe organisation bu Fesmoca mu ngi koy xaar. Donc date bi le 12 décembre la. Quel sera le message surtout par rapport ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci jàpp nag boobu ba tey?
Incha allah. Alors li ma leen di waxee ñi siy jàpp dama leen di jaajëfal. Juste un mot merci. Parce que xam nga ni tonton li ma ñaga wax nee na ma première fois nekk lu yomb. Da ngay bëgg a wane li nga
Dëgg la.
Tout début est difficile.
xamante ne nga indi. Deuxième fois da ngay confirmer li nga xamante ni moom nga indi. Troisième fois na nga commencé affirmer ngi après nga gis li nga xamante ne mooy njëriñ bi.
C'est important, wax na dëgg de.
Kon ñi nga xamante ne jàpp nañ ci maa leen di jaajëfal bu baax a baax. Waaye lenn rek laay wax parce que ñun ay doomu sénégalais lañu, Pape Cheikh.
Dëgg la.
Yóbbu naa benn lettre ci première dame. Xam naa peut-être que jotu ko, mais déposé nañ ko daal fi ñu war a jaar. Xam nga ñun tey suñu génération moom mooy suñu première dame. Parce que génération Ablaye Abdou Diouf xale lañ woon.
Dëgg la. Dëgg la.
Bu Ablaye Wade ñu ngi doon commencé xam àddina. Bu Senghor tamit comme ni ma ko waxee sànq
Noonu.
Non, bu Senghor moom bàyyi mu jàll.
noonu. Mais kon bu Macky Sall ak jabaram gi nga xamante ne mooy Ndeye di Seex, je crois que tey bu ñuy def yenn événement yu mel nii vraiment bëgg ko am, bëgg ko associé turam, kon je crois que gars yi war nañ def lépp ba vraiment ñu mën si jot. Kon bu nekkee ñu ngi may déglu wala ñu mën a jàppale ba nga xamante ni suñu yaay jooju dina mën a nekk marraine Fesmoca, parce que ñoom taa déggeen ñoom Adja Si ñoom ñëpp ay marraine lañu.
Wallaay mi ngi lay dégg.
Marraine d'honneur.
Très bien.
Mais tata Marème Faye Sall bëgg naa vraiment mu ñëw nekk présidente d'honneur u Fesmoca. Ci kaw waaw ma remercier cinq nit dong ndax xam naa temps bi jeex na.
Voilà, donc je pense que
Abdou Guèye daf ma jàppale boo xamante ne mu ngi dëkk Parcelles, yor groupement sopp Sëñ Jili Fata bu Fatou Diop unité 16. Lépp nañ bàyyi jàppati Fesmoca bi.
Ndeysaan.
Di remercier tonton Birame Ñing, moom xaarul sax ma am événement pour mu jàppale ma ak ay doomam, samay xarit lañu.
Yee gërëm nga ku baax. Kookoy Mu ajaratu Awa Gueye.
Ak i jabaram di maman, jabaram daf ma bëgg.
Wallaay, wallaay.
Ñu ñuulaay kaaba ba jekk rafet.
Xam nga ko baax.
Ah, papa Marème, di ko jaajëfal bu baax a baax, papa Adja Marème Ñing.
Lébu lébu le.
Di remercier tamit madame Guèye Popas. Di remercier Mathiam, ñooñu samay càmmiñ lañu, dañ ma jàppale, Pape Cheikh. Te xam nga ni yombul woon dara. Di remercier Adja Sy ak waa Sénart, nga xamante ne ñooy sponsor leader. Di remercier Xewe Meng, sama mag ji nga xamante ne mooy sama lépp, bijou. Di remercier Ndiouk sama doom, Tati Binta Touré sama mag, ak sama tailleur yi.
Ñooy ga.
Pape Cheikh, bi nga ñëw nag, dafa am koo xamante ni daf ma ne bàyyil, ñoo ko xool, natt ko, jàpp télé ba zoom ko nag, pose ko pour xool à peu près, parce que surprise la
Wallahi, parce que jëlaluñ ma mesure en fait biñ may
Loolu moo ma jaaxal
woon.
ñëwal nii, c'est
Mbàkke di ko
en fait, en plus ça
bizarre et c'est très beau.
jaajëfal bu baax a baax, di ko wax nag na jàpp
Voilà.
Macha Allah.
te kenn du ma jam naa ni li taa diggéen wax ndax couture.
Ndeye Ndak Couture, ouais.
Di remercier tamit vraiment képp koo xamante ni jàppale nga ma, waa TFM, surtout le groupe GFM ak Thérèse Da Silva, madame Sarr, di ko souhaiter un happy birthday.
Merci. Ouais, tey la anniversaire am en plus, madame Sarr. Ouais, c'est ma très chère meilleure
Tey la anniversaire am.
Ndeysaan, ndeysaan.
amie. Ouais. Ouais.
Waaw, ñoom madame Ndiaye, ñoom madame Guissé, bàyyiwuma kenn. Di wax ne nag numéro téléphone bi encore pour carton d'invitation yi ak ku bëgg tamit ma ñawal la, ndax sama robe maam booy neex na la.
Waaw, rafet na de.
Ah, bijou laa ko
Rafet
Waa
tuddee, bijou, robe bijou laa
na. Donc robe
waaw, defal jóg,
ko tuddee, robe
bijou, ku ci bëgg
defal jóg, defal jóg
bijou.
ku ci bëgg ku ci bëgg
foofu rek.
Ma def
ñaata lay
Fafal def jóg. Waaw, defal jóg.
jóg bi, ah, bii nii, bii cherul,
Waaw, defal jóg bi, waaw.
Waaw, defal jóg, defal
Bi ñaata?
Waa joxe numéro bi.
jóg, defal jóg, defal jóg.
bii de cherul, Pape Cheikh, lépp jasneer la.
Numéro bi,
Macha Allah.
Boo
andi numéro
Lépp jesneer la.
ñëwee daal nii de laa.
Laa ilaaha.
Voilà, c'est magnifique.
Ah, c'est
Ba pare Pape Cheikh yi muy defar dafa nice, neex a sol,
Ouais. Ouais.
tubaabe.
ba pare cherul.
C'est très beau. Donc 77 681.
681 31 88 ak 77 676 88 71.
Waaw. Voilà.
Tamaritu añ nag, yaayu Astu Mbay, di ko jaajëfal ndax mère bu ma bëgg la.
Voilà. Astu Mbay neex a fekk Suisse.
Waaw, kooku dañoo yàgg plus de 10 ans, Pape Cheikh.
Tata Mareetu Añ, tata Mareetu Añ, El Hadj Man Mbay gar mi, xam nga ni jigéen ju baax la.
Waaw, Maretu añ mel na bu béy di añ,
Moo tax doom ju am jom la jur.
Mbay di añ, wax nga
kooku sama
Waaw.
dëgg.
yaayu bopp la.
Astu Mbay dafa baax.
Ndeysaan.
Waaw, sama yaayu bopp la. Astu Mbay ëpp na 10 ans, presque 12 ans, 13 ans ñuy ànd.
Wallaahi.
Abibatu Ndoy bi mu amee 13 ans ba tey ñu ngi ànd. Te boobu ba tey bàyyiwuñu.
Très bien.
Kon ñooñu saa su ne rek ci événement yi laa mën a remercier leen, di leen wax ni nag yàlla ñu yàlla lafal cat, yàlla musal ñu ci seytaane.
Ndeysaan. Wallaahi. Amin. Amin.
Waa Pape Cheikh, kontaan naa.
Amin, allahumma amin.
Bonne chance.
Papa Touré di ko jaajëfal ak Sophie Diallo
Nous sommes de tout cœur avec toi.
Avec toi.
Gambi sama yaay.
Voilà. Nous sommes de
Ndeysaan.
Merci beaucoup, merci, merci, merci,
tout cœur avec toi.
Xanaa
Voilà.
kontaan naa. Tata Ndeye Binta Touré depuis Paris, merci beaucoup.
xanaa Pape Cheikh, xanaa Pape Cheikh leen rek la ñuy wax.
Voilà, ñu jeexal El Hadj.